Waa ji ab buuse la buy jaay yàpp, tudd Sëriñ Musa, nekk ci marché bi di jaay yàpp bu sell, di jaay yàpp bu baax, teg ci di jaay yàpp bu bees. Rax ci dolli, yàppam bi muy jaay moo gën a yombale képp kuy jaay yàpp ci marché bi, ba tax na waa dëkk bi yépp ci moom lañuy jëndee lii di yàpp buñ ko soxlaawee. Waaye gannaaw loolu nag, kii di Sëriñ Musa, yàppam boobu noonu muy jaay, ni mu beesee ak ni mu baaxee ak ni mu yombee, yàpp bi du yàpp mala, maanaam du yàpp xar, du yàpp nag, du yàpp gëléem. Yàpp bi muy jaay yàpp nit la, ndax xale yi nga xamante ne nii ñoo yalwaan ci mbedd mi, di taalibe yi ak ñi nga xamante ne nii ñooy mag ñi, moom lay jël daal di leen sàkkal pexe, daal di jël seen yàpp bi defar ko ba mu baax, daal di koy teg ci marché bi, daal di ko jaay ñii di ay kiliyaanam. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Te di ñëw nettali leen histoire bu doy waar, histoire bu yéeme lool. Ba tax na bu fekkee da nga ragal, bul seetaan vidéo bi, ndax histoire bi dafa ragalu torop. Ba tax na bu fekkee gan nga ci chaîne bi wala nga ba daan seetaan te abonné go, maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, mais aussi nga like vidéo bi. Bul fàtte tamit activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Ayca, histoire bi ñu leen di nettali tey nag moo ngi xewee ci dëkk bu ñu naan Njaasaan, nekk ci diggante Tiwaawan ak Ngaay Mexe. En 2007 dafa am benn waay boo xamante ne nii kenn xàmmee ko ci dëkk bi, daal di ñëw ci dëkk bi. Ba mu ñëwee ci dëkk bii di Njaasaan nag, dafa commencé installé wu. Waa ji nag ab boucher la, maanaam dafay jaay lii di yàpp ci marché yi. Ba mu ñëwee nag, daal dina installé wu ci benn boutique boo xamante ne nii boutique bi toog na ay at kenn tëjiw ko, ndax ki fa nekkoon daf kaa bàyyi. Boobu ba tey nag kenn tëjiwul boutique bi. Waaye kii nga xamante ne nii mooy Serigne Moussa, di jaaykatu yàpp bi te nekk gan ci dëkk bi, ba mu ñëwee dafa daal di jël lii di boutique bi, daal di koy luye pour def fa li nga xamante ne nii mooy ay li muy jaay di yàpp bi, def fa ab boucher. Waaye waa dëkk bi ñoom ñoo ngi jaaxle, ndax kii di Serigne Moussa di gan gi dëkk ci dëkk bi, ñoom ñu ngi koy door a gis ci dëkk bi, ba tax na ñoom xàmmewuñu ñu ko ci dëkk bi bu baax a baax. Ci loolu nag ci la kii nga xamante ne nii mooy Serigne Moussa daal di installé wu ay bagaasam, daal di installé wu comme jaaykatu yàpp, ndax loolu la xam te loolu lay jaay. Ba mu commencé di jaay nag, waa dëkk bi dañoo commencé woon jaaxle, ndax kii di Serigne Moussa, yàpp bi muy jaay baax na, yàpp bi muy jaay sell na, yàpp bu muy jaay rafet na, te yàpp bu muy jaay yàpp bu bees la. Rax si dool, li gën a jaaxal waa dëkk bi nag mooy yàpp bu muy jaay yàpp bu yomb la. Ba tax na boucher yi nekk ci marché bi yépp, moom moo ci gën a yombale ñii di jaay yàpp. Rax si dool, yàppam bi dafa xonq. Te li gën a jaaxal waa dëkk bi nag mooy kii di Serigne Moussa, gisuñu benn yoon mu am ay nag wala ay xar wala ay bëy. Maanaam ñoom xamuñu yàpp bi nga xamante ne nii moom la Serigne Moussa di jaay, fan lañ ko kii di Serigne Moussa di jëlee. Te chaque jour moo ngi tijji lii di palaasam bi di jaay yàpp, palaasam bi day fees dell ak yàpp. Ci loolu nag ci la waa dëkk bi daal di gaawantu di jënd ci moom. Rax si doole, yeneen dëkk yi jege dëkk bi di Njaasaan daal di ñëw tamit di jënd si kii nga xamante ne ni mooy Serigne Moussa, ndax yàppam bi dafa baax te dafa sell, rax si doole bu bees la, te yàpp bi day daal di xonq même bu nekkee 3 fan sax ci frigo bi wala ci lii bi, mën naa xonq, du sàlli benn yoon. Ci loolu nag, après 2 semaine ci la dëkk bi commencé am ay disparition, maanaam am ay nit yoo xamante ni dañuy commencé di génn dëkk bi wala kenn du xam fan la nekk ci dëkk bi. Maanaam ñii di taalibe yi ak ñi nga xamante ne nii ñoo yalwaan ci mbedd mi ak xale yi dañuy daal di mel ni ku réer, kenn du leen gis ci dëkk bi, te kenn du leen dégg, te kenn du xam ci ñoom dara, kenn du xam ñoom fan la nekk. Ci loolu nag, benn guddi, benn taalibe daldi làqatu ci ginnaaw miiru tali bi, ci ginnaaw lii di boucher bi nga xamante ne ni moom la Serigne Moussa nekk. Ba kii taalibe bi daal di làqatu foofu nag, si la daal di gis kii di Serigne Moussa daal di xar dënn bi. Waaye dënn bi, li nga xamante ne ni mooy ay paaka ak ay jaasi la kii di taalibe bi daal di gis ci dënn kii di Serigne Moussa di boucher bi ak paaka yi, te gisul benn yoon kii di Serigne Moussa nàcc wala deret taq ci moom. Ci loolu nag ci la taalibe bi daal di gisaat kii di Serigne Moussa mu tëj li nga xamante ne nii mooy dënnam bi ci geste bu simple ak loxoom bi. Ba tax na kii di taalibe bi jaaxle na trop, ndax li mu gis nii mësukaa gis, te li mu gis doy na waar trop ci ay bëtam. Waaye ci loolu nag Ci la kii di sëriñu dëkk bi daa di artu waa dëkk bi, daa di xool li nga xamante ne nii mooy alxuraan pour xool ki nga xamante ne nii mooy waa ji dugg ci dëkk bi lan la. Ba mu xoolee nag, ci la daa di def li saxaaram, daa di xam ni kii di waa ji nekk ci dëkk bi te muy jaay yàpp waa dëkk bi du nit kase, ndax waa ji di Sëriñ Moussa di jaay yàpp waa dëkk bi du nit, ndax moom dafay wax ak ñi nga xamante ne nii mooy jinne yi, te dafay lekk li nga xamante ne nii mooy yàpp nit yi. Loolu mooy tax muy gën a nekk forme, loolu mooy tax muy gën a am kàttan ak doole. Ci loolu nag ci la sëriñ bi daal di wax que ni waa dëkk bi bu leen mës a jëndati li nga xamante ne nii mooy yàpp Sëriñ Moussa bu timis di waaj a jot wala après timis, ndax baaxul. Waaye gannaaw loolu noonu yëpp, sëriñ bi daal di wax avertissement yi mu joxe noonu yëpp, benn groupe gendarme ak ñi nga xamante ne ni ñooy waa dëkk bi daal dinañ dem daal di forcer ki nga xamante ne nii mooy Serigne Moussa porte bi muy denc ay yàppam, boutique bu mu nekk, daal di koy jéem a dajji. Bañ ko dajjee nag, ci lañ daal di gis benn congélateur ci biir congélateur bi nag, daal dinañ fa fekk ay loxo nit, ay morso làmmiñ, ay bopp nit, ay butit nit. Ba tax na ñii di waa dëkk bi bañ duggee jaaxle nañ trop. Ba pare dañoo gis ci miir yi nga xamante ne nii mooy miiri boutique bi, ñu bind ci alxuraan boo xamante ne nii daa mel ni dañ ko dëpp, ndax niñ bindee alxuraan bi ak ni alxuraan war mel doonul benn, te alxuraan bi deret lañ ko bindee ju wow koŋ, ba tax na kenn mënu ko dindi. Te boutique bi amul benn lal, amul toggukaay, amul ay yére. Gis ñu fa benn luy wane ne fii amoon na nit ku fi nekk wala amoon na nit koo xamante ne nii rey nañ ko fi wala dara, ndax boutique bi dafa daal di mel ni kenn nekku fa, ndax kii di Serigne Moussa dafa daal di mel ni ku disparaître, kenn gisu ko, kenn xamul fu mu nekk, mel ni ku réer, kenn gisu ko te seet nañ ko ba sonn. Ci loolu nag ci la ñi nga xamante ne nii ñooy waa dëkk bi boobu ba tey daal di tiit, daal di jaaxle. Waaye am na ñu naan parfois dañuy daal di gis boutique bi nga xamante ne ni moom la Serigne Moussa nekkoon, ajjuma ci ngoon mu tijjeeku te kenn du fa nekk, te bu tijjeekoo dañuy daal di gis yàpp bu bees tàq, yàpp bu set wicc, yàpp bu baax daal di fay nekk, ay morso yu bari, te kenn du xam kat moo ko fa teg, ndax kenn nekkul ci boutique ba. Ba tax na waa dëkk bi ñoom jaaxle nañ torop. Te ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy jël yàpp boobu noonu di ko lekk, ñoom bu guddee buñ tëddee dañuy daal di gént di dox ci benn couloir boo xamante ne nii yàpp buy dund moo fa nekk chaque jour. Loolu la ñuy gént, te saa su ne buñ géntee dañuy daal di gént benn kanam goo xamante ne nii ñoom duñ mën a xàmmee kanam gi, ndax kanam gi dafa mel ni ku sol masque wala ku lëndëm, ba tax na ñoom duñ ko xàmmee bu baax. Ba tax na kii di kanam gi dafay daal di taxaw xaar leen, yor li nga xamante ne nii mooy ab paaka, mel ni ku leen di xaar pour ñu ñëw mu rey leen wala mu def leen lu ñaaw. Ba tax na ñi di waa dëkk bii di Njaasaan ñoom jaaxle nañu torop. Kon loolu moo nekkoon histoire kii di Serigne Moussa, nekkoon buuse bi ñëw ci dëkk bii di Njaasaan, def fa li mu fay def, def ko waa dëkk bi. Bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga like vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.